Khelcom Communication.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Cheikh Abdou Bamba bu baax, di ñaanal Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Saliou yàgg fi loolu te wér, moo ko rakam. Mbokk yi, li ab communiqué la ba jóge ci Soxna Ndeye Ñaan moom Serigne Saliou Mbacke, mooy fàttali bisab cant Serigne Saliou Mbacke di amee foofee ci Touba, troisième édition. Jàpp nañ ko le 1er octobre lay doon. Mi ngi ko yëgal mbokki taalib yi yëpp. Danañ fa jàng alxuraan, jàng fa xasida, waxtaanee fa Serigne Saliou ginnaaw bu nu añee ba noppi. Kay amal waxtaan nag mooy Serigne Abdou Lahad Ñang, Serigne Abdou Lahad Diouf moo yore njàng ma ak yeneen i jàngkat. Mi ngi koy fàttali waa fondation jëbal Serigne Saliou Mbacke ak ndongoy tër bi yëpp. Soxna day ñaan nee na nag ñi sàkk mbokki taalib yëpp ñu teew fa, rawatina mbokki dongoy tër bi yi. Bis ba le 1er octobre lay doon. Di ci ñaanal nag Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke yàgg fi lool te wér, moo ko rakam. Jërë ngeen jëf.
La ko jox lu way mën a wax tam njariñ li fii de la ne jógal te sant ko, sant ko may na la sant may na la la gaa bëggoon sëriñ bi yow la ko.
Groupe Khelcom Communication moo leen ñaanal màggalu jàmm. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom Communication.